Doon laajte lan moo tax ñuy jënd avion bi, kaay leen wuyu. Le Soleil yéene kaay ne gis nga nekkul teraanga de wala neex-neex wala nooy nooy gi nga xam ne kon moo nekk ca biir avion boobee wala wàllum njëgam loolee du loolee de, déedéet. Dama ne la Macky Sall ci boppam kon boo leen gisee mu ne nañ leen jënd beneen avion bu bees, parce que avion bi nga xam ne moom moo fi nekk day Pointe Sarène, waaw, adduna ma ngi waaj a tukki de. Dama ne la roppalaan bu amee 20 at, waaw, nekk na nag ci safaak witram de. Trois phases la dunduk avion am suñu bos ba kon yegg na ca. Waaw, et puis nag am na ci ay musiba mbaa ba ku may bare bare yoo xam ne kon laal na avion boobee. Macky Sall ca deful ay mbirum publicité wala wax ca de, waaye ndekete avion bii nekk fi ni lée aya bi mag sa tala kurus. Dama ne bu njëkk ba 2014, waaw, Pointe Sarène ci boppam mbëkku na mbëkku gu njëkk ga nag mooy ay pièces am ci boppam kon moo amul ci marché bi. La ilaha illallah. Ñaareel ba mooy weeru juin 2019, sommet u G20, waaw, avion ba ca boppam kon daa baan bi muy waaj a décollé laa la wax. Macky Sall dañ koo génnee ca avion ba daar daar, daal di koy dugal hôtel ngir kon japonais yi mën a defaraat nag avion ba. Ñetteel ba day mooy sommet u UEMOA bu mujj ba, avion ba daa paan, président Niger ci boppam kon moo abal Macky Sall avion ngir mu mën a ñibbisi. Ñetteel ba mooy sommet u CEDEAO 15 septembre 2020, waaw, président ka nag ci boppam kon daa yónnee Macky Sall ab roppalaan ngir Macky Sall kon mën a dikk. Yooy Samba sursaane gis nga avion bu bees bi ñuy wax sax A320 bi, waaw, walaay laafam ye rëy na rek de, waaye avion bi du dara. Waaw, waaye méngale ko ndem si Yàlla Léopold Sédar Senghor, avion yi naataangoom yu France doon naawee moom la Senghor doon naawee. Teraanga yoo xalaat ma nga woon ca gros porteur googee, ba neex ak nooy nooy, neex neex, nooy nooy, neex neex, amoon lal ca biir bureau, frigidaire, ay siège doré ak yeneen ak yeneen sax. Waaye nag gis nga ca jamono joojee nga xam ne Macky Sall day, waaw, ma ngay jënd nag ab avion bu bees. Tribune yéene kaay nee na Médis Pharma fa mu nekkoon la nekk ba léegi ni la di entreprise ba day point mort. Te moom président Macky Sall moomee, waaw, moo xamle woon ne usine pharmaceutique Médis Sénégal googe dana dooraat ay liggéeyam daar daar immédiatement. Waaye ba bii ba démb day furaas daal di xideen, dara amu ca laa la wax. L'Observateur ne musiba mbaaba kumba day ba amoon ca Linguère gële ma ngay continuer ba léegi ni la de. Ndekete ñaari bébé yi nga xam ne ñoom ñoo jotul woon dee ca hôpital ba day màggat loo xale yi mujj na ñoo faatu. Allahu akbar. Bougane Gueye Dany ci yéene kaa gi ne ah, saafara su gaaw soosee day nguur gi la ci entreprise yi. Dama ne la nguur gi la. Dakar Times ne tournée bi nga xam ne Macky Sall kon ma ngi koy tournée day, waaw, jàppale ne président doon na docteur nag, blouse blanche maa la ko wax. Borom ñetti hôpital yi day Kaffrine, Sédhiou, Kédougou. Critique yéene kaay ne benn xeeru Macky Sall boobee mu yor day dana ca jam ñaari picc laa la wax. Waaw, parce que benn ma ngay tabax, ñaar Macky Sall dana liggéeyal ay ñooñam day ci élection locale yii, maanaam ñoo nekk ci liste yi. Macky Sall dana leen liggéeyal day ca tournée ba ma ni tournée politique la. Sud Quotidien ne Macky Sall kay kurpeñ bi mu dooroon opposition bi ñu wàcc, loolu lay defaat ni la de, parce que 6 weer daanaka moo dox suñ diggante élection locale le 23 janvier 2022. Waaw, waaye jàpp leen ne Macky Sall lii ñuy tuddee tournée économique day dana ca profito mobiliser waa nag waa Benno Bokk Yaakaar. Waaw, tur ba mi. Waaye Macky Sall tam dana xoolaat làmbatu askan wi lée fan lañ ko teg ba léegi ni lée. Ñetteel ba nag mooy waa këram yi nga xam ne ci wàllum politique dañuy xiiroo ko ŋaayoo, ah, dana leen jéem a jubóo de. Dama ne tournée politique la. Yéene kaa gi ne te gis nga stratégie yu Macky Sall bi la day saay bu ñu waajee élection 7 at yi ñu génn yëpp Macky Sall da koy def, te bu ko defee day gagné de. Politique la. Opposition bi kay ñoo cay xalaatee. Ñoogu sow gëm sa bopp Kaffrine ci tribune yéene kaay, waaw, nee na ñun dee jàpp nañ ne tukki Macky Sall bi lée muy ñëw ci Kaffrine gi amul benn sens te tamit amul benn njariñ. Déet waay, ñoogu sow ne maa leen wax li le. Waaye gëm sa bopp ji ne waaye Macky Sall hôpital bii muy inauguré ci Kaffrine gii, mais hôpital pareegul. Ah ah ah, yaa jum wala maa jum? Ma ne la hôpital bi pareegul, mënoon naa yónni benn ministre point. Lii daal wàllum politique la kese. Yéene kaayu dee média gi ne moo taxit waa Kaffrine day bind nañ lettre Macky Sall de, xamal tamit waa Kaffrine googee ne leen restez chez vous, bu leen kenn bu leen ko gàttandu laa la wax, ngir naqarlu tojaange yi nga xam ne kon moom la nguuru Macky Sall gi nekkee. Dama ne la Kaffrine na ngi nii le amul dara ba dara booloo jeex laa la wax. Demal ma tali yi nga xam ne kon dañ koo war a godoro: Kaffrine Maabo, Kaffrine Njum, Koungheul Ñeent Paate, Koungheul Lour Escale, Mbirkilaan, Maabo. Dama ne la casier judiciaire sax boo ko bëggee ci Kaffrine gi lée Kaolack nga jëm. Kaffrine amul dara. Kon lu fi Macky di def? Macky moomee Serigne Modou Kara ci tribune yéene kaay ak Source A, waaw, nee na il faut ñu waajal ko de. Opposition bi yëpp dajaloo préparer élection locale yi di ñëw. Booy benn ñaar njiital Hizbul Haq, président PVD, waaw, nee na ñu jéem a organiser tamit élection anticipée présidentielle 2022. Aw Serigne Modou Kara day, waaw, daal dinay sàkku ci Alaaji Malick Gakou njiital grand parti ne ko jéem a la dajale opposition bi yëpp ngir ñu def kon Benno Bokk Yaakaar ñëw lay Mbàkke balay sa wax ji bu néewee yow la, liggéey bi bu bëree yow la. Le témoin yéene kaa ne élection 23 janvier 2022 locale yi lée cay Benno Bokk Yaakaar, chacun pour soi la d'abord de le Benno pour tous. Ah, dama ne la foo jëm daanaka ay xuloo. Ñëwal ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée, waaye yow demal Parcelles, Thiès day Idrissa Seck am na liggéey de. Ay Thiès nan lay demee? Xoolal Kaolack ak la fa am ci xuloo, Louga ak Fuuta. Waa Njaareem nag Benno Bokk Yaakaar a ngay Jaxi fépp nag laa la wax ci réew mi. Tambacounda nga ne le, Kaffrine nga ne, Abdoulaye Sow, Abdoulaye Wilane, Aminata Mbengue Ndiaye, Moustapha Diop ca Pikine gële, Abdoulaye Timbo, Pape Gorgui Ndong, Abdou Karim Sall reyante la. Demal ca Guédiawaye gële, Aïda Sow Diawara, Parti socialiste. Waaw, li leer ba leer, day nekk candidat laa la wax. Waaw, Alioune Sall nga ne le, Bougazelli leen koy sampal ndënd. Tribune yéene kaa ne en tout cas ca kaw la day. Waaw, Mimi Touré ma ngay attaqué Mariama Sarr nag. Waaw, parce que Mimi Touré tam la bëgg mooy nekk maire Kaolack gee ñëf. La ilaha illallah. Le Quotidien yéene kaa ne candidature ville de Dakar, Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, nee na bu demee ba war a jël dogal di décider, teeru baay soogi lay gaare gaalam gi. Liggéey rek a wóor de. Évidence yéene kaa ne Banque nationale pour le développement économique day BNDE, directeur général ba di Seydou Nourou Sy liggéey na de, innové na de, soppi na karkanamu kër ga, soppi na banque ba ca boppam. Moom Seydou Nourou Sy moomee nee na BND googee farata la def kon petite ak moyenne entreprise yi la seen partenaire la. Laaste wax sa xalaat yi day, liberté d'expression bi, média yi, ba ci sax menace yi nga xam ne ñoo am ci réseaux sociaux yi la. Macky Sall daal xam naa ne bëgg naa jubantiwaat nag. Box boobu li ne Macky Sall day dalati na ci kaw réseaux sociaux yi, ndaxte njiitu réew mi nee na gis nga sañ-sañ goo xam ni kon amul ab ak moom sa bopp goo xam ne amul teer, waaye loolu mënu fee continuer, parce que yee fi negeeg saaga gu amul ab gi la. Dama ne leen lii mënul continuer. Réew mi quotidien ne ay mbëkkante day am na ci diggante rebelle yi ak waa armée ba. Am na benn doomu aadama joo xam ne daal di ne dee ca Bignona. Allahu akbar. Libération yéene kaay ne Rufisque day BMW bi lé dañ koo arrêté, police yi, waaw, mu song leen laa la wax. Moo tax juróom ñaar ci ay doomu aadama teg nañ leen loxo diggante Thiès ak Ndakaaru. Njaay jël Jóob Lat Njaay police la mujj faatu. Ay biteelu sàngara lañ fekk ca biir oto ba laa la wax. Juróomi gone yoo xam ni seeni waajur dañoo yorub xaalis daw nañu. Ka leen luye woon oto ba ak intermédiaire ba wër nañ leen, jàpp nañ leen démb. Macky Sall de ak lu mu jubbanti presse bi, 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 te jubbantiwul wàllum pétrole bi lée, mbir mi des na de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Accompagnant la woon, noonu la ñu ko tuddee. Mbir mi ngi xew ni ki démb si ngoon sa Kujube, village la bu féete sa commune bu Kataba 1. Ñu ànd Cheikh Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Alxames bi ci jamono mi di ca Kujube, di ab village bu commune bu Kataba 1, nekk ca zone transfrontalière diggante réewum Sénégal ak réewum Gambie, ci la mbir yi xewee. Ay nit yu ngànnaayoo ay fetel, ñu njort ni bokk nañu ci Mouvement des forces démocratiques bu Casamance, ñoo daal di attaqué niki tey jile ay agent yu eaux et forêts yu Bignona yi nga xamante ne ñu ngi doon ànd ak ay civil yu ñu yàgg di liggéeyal. Bu ñu sukkandikoo ci sunu ay source, nit yi nga xamante ne ñoo ngànnaayoo ay fetel dañoo daal di sox ay bal jëmle ko ci agent des eaux et forêts ak it ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal. Loolee tax ñu gaañ ci kenn ci accompagnant yi. Moom moomee di uyoo ci tuuru Ansoumana Bodian te dëkk ca commune bu Bignona, daal dina ñàkk ay bakkanam ginnaaw ay gaañu gaañu yu mu jot a am. Niiwam waa l'armée nationale ñoo ko jëli ci biir àll bi. Agent yu eaux et forêts yooyee demoon nañu foofee ci àll bi ngir récupérer ay troncs d'arbres yi nga xamante ne jotoon nañu ko jàpp ci gox yooyee nekk fii ci diwaanu Casamance, nekk am zone bi nga xamante ne forêt bi moom bés bu yàlla sax dañ koy faral di agressé, te bois bi lu ci gën a bëri ñu koy yóbbu ci réewum Gambie, di ab réew bi nga xamante ne presque sa amul ab forêt. Waaye li ci yéeme mooy bokk na ci réew yi nga xamante ne ñoo gën di exporter ay bois jëmale ko ci réewum Chine.
El Hadj Mamadou Mansour, mu mel ni kon sa diwaanu Casamance fitna amati na sa. Nee nañu fipp yi ñoo dal ci kaw waa Eaux et Forêts ba kenn ñàkk si bakkanam.
Mu nekk lu metti loo xam ni xëy na du def lu dul gën a motiver ñi nga xam ne ñoom ñoo am sas ngir sàmm kaaraange, ngir sàmm suñu àll bi ba kenn du ko yàq. Parce que attaque boo xamante ni bii soit mu nekk rébellion wala ay bande armée yëpp yëfu samba boy la. Donc ñi nekk ci wàllu lu loyal, lu dëggu, di sàmm suñu arrêt bi, àll bi nga xam ni koom-koom gu bëri moo ci laxasu, nañ leen gën a dooleel, nañ leen gën a jàppale ci wàllu jumtukaay ba ñu mën a jàkkaarloo samba boy yooyu, parce que sasu diis la ñu am tey. Ki faatu civil la certes, mais perte la ci Sénégal, parce que au moins doon na jàppale élément eaux et forêts yi ci ñu sàmm àll bi, def ay patrouille ak yu mel noonu. Mais dafay wane juste ni samba boy yi doon piller suñu àll bi ba léegi bàyyeeguñu, dañuy continuer, te pertement bu mag la ci Sénégal. Ñu ngi fàttaliku ba fa bayot. Donc yooyu toujours ñoom duñu dellu gannaaw, te dañuy am seeni ay jumtukaay ngir continuer jëf-jëfu samba boy yi ñu nekk, et c'est dommage.
Ñu àddu jëmale ci keneen ku nga xam ne moom it ñàkk na bakkanam bi la yoon, da di ab takkader, agent de police la. Ab oto moo dal ci kaw, mu ñàkk bakkanam foofee sa Tëngéej. Mu mel ni it moom moomee ci saa la faatu. Moom mi ngi bokkoon ci groupement mobile d'intervention GMI, ñu tegoon ko ca rond point juuti ba booy dugg Tëngéej, ngir nag mu yoroon wàllu dem baax dikk ba, maanaam check point. Mu mel ni kon ña nga xam ne ñoo sooke mbir ya, ba ñu dalee ci kawam ba noppi dañu jéem a doon daw. Mu mel ni kon nag ay moto Jakarta ya nekk sa juuti ba ñoo toppoon sa ñoom, doo leen dàqi ji.
Waaye mu jëw ñu leen a jot jàpp leen ne it wala sax ñoom dañu dem ba jam ñaajo fa la ñu bàyyi seen oto daal di daw. Ab l'enquête ubbi nañu ko si ngir nag teg loxo ñu ni mel, xam nag ani lu sooke ñu def lu ni mel. Mamadou Fofana, dañuy àddu jëmale ci ngànnaay yi nga xam ne arme blanche dañu koy woowee ak ONG WILD bu Sénégal. Ñoom nag ñu ngay xam ni kon arme blanche yi nu muy circuler ci mbedd mi, loolee dara aw ci yoon. Jot na nag nguurug Sénégal jël ci ay matukaayam naka CEDEAO digle. Ñu ànd seex njiital ONG boobee, Penda Seck Diouf lay wuyu.
Loi yi mu harmoniser ko ak convention de la CEDEAO bi nga xam ne dafa porter sur les armes légères et les armes de petit calibre. En 2006 adopté nañ ko. Nañu kii nag harmoniser sunu législation interne ak convention boobu nga xam ne ratifié nañ ko. Beneen ba ñu koy woo it moo di ne la convention d'Ottawa, Sénégal da ko ratifié sans réserve. Ñu ne ko convention d'Ottawa nag moom dafa jëm moom ci mine antipersonnel yi, mooy ñoo ñuy tëb ci mine yi nga xam ne communauté yi nekkuñu à l'abri, kenn nekku ci à l'abri. Quand tu es dans une zone minée, tu es exposé et tu as peur, c'est une psychose. Ñu ne nag convention boobu nga xam ne Sénégal da ko ratifié te convention d'Ottawa dafa nekk une convention sans réserve, donc na ko appliquer de manière effective sur le déminage et également l'appui aux personnes victimes des mines.
Mu ngoog ONG Wild, ñoom nag, Mamadou Fofana, arme blanche yi nu muy circuler ci mbedd yi, loolu la ñu bëgg ñu xoolaat ko. Te bu ñu waxee arme blanche mooy bépp ngànnaay boo mën a yor te teguwul ci yoon te nga xam ne mën nga ci faat nit.
Waaw, ndaxte nag arme blanche yooyu la muy jur ci ay jéye dafa bëri. Bu ñu seetloo, ñu ci bëri tey ñàkk nañ seen bakkan te dara waralu ko lu dul ngànnaay yi nga xam ne utiliser nañ ko, li ci min mooy li ñuy wax arme blanche. Mu nekk loo xam ne nag war nañ ko réguler, parce que bu fekkee c'est à la portée de tout le monde, heure bu la neex nga mën ko jëfandikoo ak nit ak nit ba nag làmmiñ ñu dëkkee ñu mën di jotee, boo ci amul retenue ak sa mer fu muy toll, boo moytu rek da ngay def jéyi. Beneen bi, samba boo yu ci bëri moom na ñuy gànnaayoo. Da ngay gis jaasi dañ koy yor n'importe comment, nga gis paaka ñu koy yor nu mu leen neexee, muy nekk ak ñoom. Donc loolu waratul nekk loo xam te ne nii dañ koy bàyyi mu continuer, parce que buñ ko bàyyi mu continuer, cela veut dire que criminalité buy am au Sénégal dina gën di yokk, parce que il a été démontré ci ay études yu bëri que ne le fait que tey ngànnaay yooyu nga xam ne dañoo yomb te nekk ci mbedd mi, bu ko moom la nit ñi di jëfandikoo pour boom seen morom, moom la nit ñi di jëfandikoo pour agresser kon seen morom. Donc je crois war nañ ci jël loo xam ne ay matukaay la pour ñu mën ko réguler. Ñi nga xam ne nag ay paaka cuisine la ak yooyu, am na noo xam ne war nañ nit mën na ko amee, mais paaka cuisine tamit ci ay normes yoo xam ne mun na la leer ne de quand même du def benn dégât.
Le député du peuple, ngànnaay yi nga xam ne moom day tambaambalu ci mbedd yi, loolee war nañ ci wax de.
War nañ ci wax, mais xam nga kenn mënut a tàqaliko nit ak paaka. Nit ci dundam mënut a tàqaliko ak jaasi. Nit ci dundam mënut a tàqaliko ak sémbañ wala ak ngepp, parce que ay outils de travail la. C'est-à-dire que nit ki nag, nit ñi la ñu wax ci wàllu éducation, xamal leen ni loo bakkenu nit waratu nekk ci loxo nit. Loolu nag éducation de base la, ci responsabilité yi ci wàllu dëkkuwaay, ci responsabilité yi ci war nañu am ay waxuma ay centre de formation jàngal leen lakk mburu, jàngal leen ñëw dàll, mais war nañu am ay centre de formation ci wàllu defaraat jikko. C'est-à-dire lan mooy nit, lan mooy valeur nit, lan mooy importance su nite, valeur nit ak importance su nite. Loolu dafa am solo. Maam 100 francs doo nga rey nit yomb na. Pa dem ci boutique bi jënd benn paaka ba 100 francs rey ci nit yomb na. Mais am na ñoo xam ni ak benn outil bu 1 million muy fital bu disponible ci ñoom, ñu sox ko ba mu fees, du tax ñu rey nit, du tax ñu rey ginaar. Donc ci bopp la ak nite. Loolu nag dafay dépendre ci ñu génne ci nit ñi violence. Loolu nag mu ngay commencer ci kilifa yi. Mais xam nga Sénégal, bu ñu demee ba ci bu ñu gisee violence ci politique la commencé. Ay meeting, ñu jël ay gori, jël ay ponkal, yor ay paaka, yor ay ngànnaay. Après yow boo amul doole da ngay mujj riposter. Bu ñu demee ba banaliser ko nag, loolu dafay mujj mel ni da ngay gis ñaari xale yi xeex, kenn gis benn mère buy jaay taabalu ndekki, kenn ñëw këf paaka mère bi mu doon dagge pain, ñëw jam ci kooku mu dee. Mais loolu lu ci lan moo ci responsabilité mère bi? Donc question de morale la. Ñiy politique nañu bàyyi seen fitna yi, seen violence yi, bàyyi seen góor yi ñuy jël ñuy attaqué nit ñi ci ay paaka ak fital. Koo ci gis mu takk, même fekkee fital bu amul bal la, mu takk fital bi wala mu génne ko di kacc kacc. Seen affaire menace yooyu day dem ba dofloo ak nit ñi. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Nit ñi am na niveau boo xam bu ñu fa eggee ñoo bàyyi ma ñoo yem.
Lu jar a bàyyi xel la. Dañuy desandi ak waa ONG Wild boobu bu Sénégal. Ñoom nag ñu ngi woon sa Dalifort ngir ñaax askan wa ci wàllum ngànnaay yooyu nga xam ne dafa yomb lool jot te man see faatuka bakken. Njiit la ci boppam, soxna si mu ngay xam ne ni kon ngànnaay yi nga xam ne nguurug Sénégal daf koy jënd sax, faw ñu harmoniser ko, te koppar bi lu ci bëri mënoon nañ ko dugal ci bànqaasu wér-gu-yaram gi, njàng mi wala utum xëy mi ci ndaw yi. Ñu teewlu ko ba tey moom Penda Seck.
Na contrôler la circulation illicite des armes. Koo gis ma nga braillé paaka wala mu def ko ci saagam wala mu ne ñoxor njaay mu daal di génne fital wala mu daal di génne kii. Gis ngeen ñi tamit nag violence yi fi am yépp, violence yooyu ay armes lañ ko defee. Dañuy jàpp ay budget di ko def ci armement, di ko jënde ay armes ak yooyu, te loolu mënoon na ak na mu seere. Loolu ngànnaay yooyu ñuy jënd mënoon nañ ko def ci éducation wala ñu def ko ci santé wala ñu def ko ci faneen. Ñuy wax nag ne ñoo ngi appeler nos états, ñoo ngi appeler aussi fii sunu état que ay kii nga xam ne ay ngànnaay lañ ko jëmale ak yooyu, nañ koy réinvestir, nañ ko def ci développement, def ko ci li nga xam déjà ñu ngi naan ay le chômage des jeunes, ñu ngi naan ay lu nekk, nañ ko jël def ko ci développement, def ko ci éducation plutôt que ci ay armement.
Ñu àddu jëmale ci sunu digganteex réewu dendandoo yi, ndax si fàttali 27 ci weeru septembre ci atum 2020, Guinée Conakry dafa jëloon dogal tëj ay frontière am si diggante wax ñett ci ay réew, Sénégal sa la bokk. Njiit la ba ñu ko laajee mu ne wàllum kaaraange képp moo tax nag mu def lu ni mel. Digganteem ak Sénégal nag dafa sàkk woon ci nguurug Sénégal ñu waxtaan xool nañ ñu defee ay patrouille si frontières yi. Nguurug Sénégal bañ, looloo tax mu tëj ay frontière am. Ñu dikkaat ci ànd Cheikh Mohamed Diop.
4 weer a ngi nii wala lu ko ëpp, Guinée Conakry daal di tëj frontière am ci diggéem ak Sénégal. Ci bu ñu fàttalikoo ci 27 ci weeru sàttumbar, laataa ñuy amal présidentielle yi ca weeru octobre ca Guinée, njiitu réew bu Guinée bi di Alpha Condé dafa sàkkoon daal di tëj frontière am ci digganteem ak ñetti ci ay réew yi nga xam ne ñoom la jege lool: Sénégal, Guinée Bissau ak Sierra Leone. Ci bu ñu fàttaliko, délégation wu CEDEAO, Union africaine ak ONU demoon ca palais présidentiel Sékou Touréya ci benn fan ci weeru octobre ngir waxtaan ak Alpha Condé ci li ni mel. Li mu njëkkoon a wax mi ngi jëm ci wàllu sécurité, wàllu kaaraange. Alpha Condé da doon reproché Sénégal bu Macky Sall ci ñàkk fulaal proposition bi mu ko defal ci fexe amal ay patrouille mixte ngir seenu kaaraange gën a mën a ñoŋ. Jafe-jafe gi ni mel nag, commerçant yi ñu ngi koy dund bu baax a baax. Jeexital li foo ko takk weesu na ko. Ci beneen côté bi itam, Sénégal da koy dund bu baax a baax ci wàllu transport bi ak oto yu bari bari yu tàgga tembe ba transporteurs yi jamono ji nekk ci guddi gu ko setagul, mënatuñu dem, mënatuñu dikk. Mu mel ni kon nekk na situation bu doy waar wu ñaari réew yi di dund, ba sax yóbbuñu ci ñuy violer règle libre circulation nit ñi ak seen i jumtukaay ci espace CEDEAO bi.
Tëjum frontière yooyu andi na ay gàllankoor nag ci dawalkati camion yi, ndax bëri na ci ñu nga xam ne ña nga sa frontière gaara seeni camion, demuñu dikkuñu. Bu ñu sukkandikoo ci góor a xuma ma nga xam ne dañu jokkoo ak moom téléphone.
Waaw, xam nga dafa amul benn njariñ, ndax am na coono boo xam ne bii yàlla rek moo ko xam. Jël nañ ay marchandises, transporté ko, yóbbu ko frontière, mujj ñu lul débarqué ko fa, ndax gisuñu seen borom. Ay weeri weer oto taxaw ko ba ne ba pneu yàqu, amatoo xaalis, mënatoo jël sa camion, mënatoo fenn, ma camion nekk magasin. Mais finalement li ci ëpp débarqué nañ ko foofu ci liggéey ci perte bu rëy rëy rëy. Ñun gis nañ ne problème question de politique la diggante Alpha Condé ak Macky Sall. Ñoom seeni problème wu tax ñun ñu gàddu le fardeau, te coono bu rëy am nañ ko ci te population bu Guinée. Ñëpp dañoo.
Le député du peuple, tëjum frontière yi diggante Guinée Conakry ak Sénégal, camionneurs yi dañu ngi koy dund te metti na si ñoom.
Te mu ngi bëgg a yàgg sax nag, mais question bu xaw sensible la. Parce que mënuma ko charger Sénégal au moment où réew la mu moom boppam, am ay RG wam, xam lépp luy xew ci frontière am te mën a protéger frontière am ba benn attaque dugg fi. Loolu mënuñu def lu dul remercier ci suñu force de l'ordre yi. Li ci des nag muy Alpha Condé bu proposer yeneen réew yi mu taxalool que nañ leen def ay patrouilles yoo xam nañ koy séddoo, mais réew yooyu bu ñu bañee am na fu ñu ko teg. Yow kay protéger sa réew, keneen protéger réewam. Bu fekkee proposer ngeen ko, ñoom ànduñu ci, am na fu ñu ko teg diplomatiquement, mais loolu mënoo ci sukkandiku tëj ay frontières. C'est-à-dire que loolu bangi bangi la, bangi bangi fii à fils à papa boo xam ni naw loo woo ñi nga dig loolu, te moom loolu waru ko, parce que koom-koom gu bëri guy jóge Guinée di fa ñore, fii lañ koy écouler Sénégal. Tey góor xuma xëy na dafa yuuxu, mais chauffeur Guinée yi nekk Sénégal nekk ay victimes ñoo ëpp fuuf chauffeur Sénégal yi jot a dugg Guinée. Moom kay dañ koy laaj ni ko bu fekkee am na ay société civile yi nekk Guinée, na respecté ay doomu Guinée yi nekk fii di souffrir.
Na respecté coono bi waa Guinée di jànkuwanteel fii te mu bàyyi réew mi nekk ak sañ-sañam. Côté boobu moom du ma ci wax Sénégal lenn. Nee nga kaay ñu sécuriser suñu ay frontières, partagé woo ko. Non, na ku nekk toppatoo boppam. Guinée bañ, Sierra Leone bañ, Sénégal bañ, mais ñoom li tax ñu bañ xam nañu ko. En tout cas attaque amu fa, amul Guinée Bissau attaque rebelle kii terrorisme amul Guinée Bissau, amul Sénégal, amul Sierra Leone, amul Guinée gi mu nekk moom. Bu leen ko proposé, gars yi bañ, mais am na fu ñu ko teg. Donc moom lu tax mu tëj frontière am. Léegi nag Sénégal, man damay wax, même bu ñu négocier ba suñu chauffeur ya fa nekk xëy na di souffrir, wala ñu trouver leen beneen contournement bu ñu mën a jaar, xëy na dem Côte d'Ivoire, jóge fa aw Mali ñibbisi. Bu ñu noppee, man bu doon man damay maintenir ñu tëj frontière boobu, parce que Alpha Condé forcing am boobu muy def naka def si Dalaan Cellou Dalein Diallo kese. Mais mënu koo def beneen réew. Kaa ñu bokk def sécurisation bu ñu bokk.
Waaw.
Man gisewuma ko noonu tax nga tëj frontière sa yoon ci sa ay doom yi nekk fii di souffrir, mais loolu teg ko fenn. Loolu man maa ngi ciy encouragé Macky Sall.
Est-ce que du sunu du élection yi passé moom la ñu meree ak position bu Sénégal?
C'est vrai que défi sécuritaire bi nekk na loo xam ne lu ñu mat a bàyyi xel la, surtout ak li nga xam ne moom moo xew dans la sous-région, Mali, Tchad, ainsi de suite. Mais li Mansour wax, Alpha Condé moom daf ñoo yab rek. Loolu mooy dëgg bi, daf ñoo yab. Bu ko neexee tëj frontière, bu ko neexee tijji frontière.
Te yow amoo dara.
Mais loolu mooy lan?
Amoo dara.
Bu ñu waxee nga xas Macky Sall, te yow tu fais pire si sa dëkk.
Te Sénégal gën ko riche fuuf.
Waaw.
Comme fop.
Loolu tegu ko fenn. Li Mansour wax mooy dëgg. Frontière am na ko tëj, am na droit ci côté sécurité mu xool ni bu ko neexee restriction na ko def, leneen na ko def, mais parti Sénégal ak yeneen parti réew yi mu bàyyi leen ak seen bopp. Mais yow daal gone nga xam ne say caprice ngay doxee ak Sénégal, bu la neexee tëj sa frontière, bu la neexee tëj, waaw.
Te màgget.
Te màgget boole ci. Ca ñu àddu.
Ana màgget ak caprice.
Ñu àddu jëmale ci àq ak yelleefu doomu aadama, ñu war koo mën a respecté ci ñi nga xam ne caabi def leen féeti ginnaaw. Looloo sabab ñu am ak lël 68 ci ay élèves surveillants, 23 ci ay cadre administration pénitentiaire. Ñoom la ñu dajale woon ci ak lël ngir nag ñaax leen, tàggat leen ci jëm wàllu ak yelleefu doomu aadama, rawatina si ñi caabi féeti ginnaaw. Waa Observatoire national des lieux de privation de liberté, Amnesty International, ñoom ñoo ko organisé. Ñu ànd si leeral ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
65 élèves surveillants ak 23 ci ay cadre bootu ci administration pénitentiaire bi, ñoom nag ñoo bokk ci lëlu tàggat bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, ñi ko initié di Observateur national des lieux privation liberté ak Amnesty International.
Mais sinon daal ñëpp ñu ngi liggéey, ñëpp ñu ngi liggéey. Maa ko wax ni, c'est-à-dire ministre bi mu ngi ciy liggéey, DAP mu ngi ciy liggéey, ñëpp, même agent yi dañu changé seen comportement, ñoom ñëpp dañu changé pour affaire bi dox.
Module yu ni mel nag day ñëw dooleel njàngale ma nga xam ne moom la ñuy daal di dispenser foofee ci École nationale d'administration pénitentiaire.
Waaj a génn dem nag ci kaso yi, man booy dem ci kaso yi laaj na nga yóbbaale ngànnaay yu dëgër, xam-xam, mais aussi vraiment ay pratique yu leer ci li ñu jot a jàng. Bu ñu demee pratiquer, ñu mën ko exercer foofu.
Jotaay bi nekkoon occasion ci daal di càmbar tolluwaay al àq ak yelleefu doomu aadama ci biir prison yi le.
Ak yelleefu doomu aadama yi ou alors ñi caabi féete ginnaaw, pour jàngal leen, pour wax leen ne dañ leen war a toppatoo bu baax.
Lëlu tàggat bi ñu tàmbali ko ci alxames gi ci suba gi fële ci l'École nationale d'application pénitentiaire nekk ci Sébi Ponty, mu nga war a wéy ci diiru 2 fan.
Ñu àddu jëmale ba tey si ñi nga xam ne caabi def leen féeti ginnaaw, mu di Baye Modou Fall, ñu gën koo xam si Boy Djiné, ak 20 si ñu nga xam ne caabi def leen féeti ginnaaw. Jamono ji dañoo soobu ci ab xiifal sa camp pénal bu Liberté si. Seen bëgg-bëgg nag moo di ñu atte leen, ndax dafa jot ñu atte leen. Waaye Boy Djiné moom, buñ sukkandikoo ci rakkam bu jigéen, mu ngay xam ne kon sonn na te wér-gu-yaram mayetu ko mu des sa kaso ba. Ñu teewlu ay kàddoom ak Fatoumata Diop.
Ñu gën ko ràññee ci nag ni mu doon dawee ci prison yi, Baye Modou Fall, ñu gën ko xamee ci turu Boy Djiné, mu ngi amal ab xiifal fan yi yëpp. Boy Djiné nag la muy sàkk moo di ñu daal di koy bàyyi ginnaaw nag ba mu tëddee peine yi nga xamante ne daal di nañ ko woon rek daan. Magam bi di Mariam Fall, ñu daal di koy woo ci téléphone, mu ngay dànqaafu autorité yi ci rek wér-gu-yaramu rakkam ji, ginnaaw ba mu jàppee ne Boy Djiné jamono ji ñuy addu nanguwul lekk te it nanguwul ko ko def ab perfusion. Ginnaaw nag depuis 2013 ba tey mu ngi ci.
Ci kaso bili mu yokk ci rek daal ne jugé nañ ko ci dossier yëpp yu ñu ko doon di toppee. Dossier bi nga xamante ne ba tey ji moo ko dese te rek tee ko ci prison mu ngi daté ci 2008, ginnaaw mbirum sàcc la woon, te nag daal di nañ ko jugé ci infraction bu ni mel ba rek ñu daal di koy tëjoon lu toll ci 6 weeru kaso. Ci fàttali nag, ci weeru novembre 2020 Boy Djiné dañu ko tëjoon lu toll ci 2 atu kaso, peine boo xamante ne sax daal dina ko tëdd ba noppi ginnaaw nag 2015 ba mu nekkoon ci kaso bi ci ab longue détention. Li tax ñu daal prolongé bile nag tëj moo di rek ay procédure judiciaire yoo xamante ne ba tey jii moo des dama.
Na Boy Djiné mi ngi soobu ci ab xiifal ak yelleefu ay àqam ak yelleefam la bëgg ñu respecté ko, bàyyi ko mu génne.
Man de, man li ma ci gis mooy am na lu bëri loo xam te ni sa waay ñun dañ ci war a taxaw te xam na ne mënatul continuer Sénégal, parce que chaque année fête bu jot ñu gracier ay nit, te heure bu ñu gracier, on se rend compte que criminalité bi ci lay ëpp. Li koy gën a wane mooy kii nga xam ne ñàkk na bakkanam, xale bu jigéen boobu nga xam ne congolaise la, ki ko faat ki ba mu génnee kaso yàggul. Waaw, ñi nga xam ne ay multirécidiviste nañ, heure bu ñu génnee duggaat kaso, mais ñu ne nañ leen bàyyi ñu dem. Loolu ban dëkk nañ nekk? Mënul continuer. Affaire Boy Djiné bii mënul bu génnee kaso dem defiwaat tuuxi duna dellu kaso, nga ne nañ ko jëlaat di génnewaat ko si biti. Nañ war a ut yeneen moyens yoo xam ne moom mooy am par rapport ak ñi nga xam ne ay récidivistes nañ ci actes yi nga xam ne dañ koy poser. Mais mënoo nekk koo xam ne da ngay indil jafe-jafe askan wi ba pare ñu lay bàyyi naan nañ la génneek peine ba purgé nga ko, say mbokk ñoo koy wax. Administration pénitentiaire.
Purgé say peine, am nga droit quand même.
Oui, mais kooku bu fekkee ne nekkul koo xam ne récidiviste la, kooku mën nañ ko nangul ku nekkul récidiviste. Mais koo xam ne heure boo génnee yaa ngi benn tànk ci mbedd ma, benn tànk ca prison ba, kooku nañ ko bàyyi mu génn, bu ko defee mu juralaat ab uwa li nga xam ne moom mooy askan wi. Loolu mënul nekk.
Le député du peuple. Mbiri Boy Djiné moom nee na buñ sukkandikoo ci ay sërëm bi, dafa jot mu génne nag ndax wér-gu-yaram sax mayetu ko mu des sa kaso ba.
Loolu lépp du ñoom ñoo koy définir nag, wax dëgg yàlla. Yoon mooy xam ba xam penam jeex na wala jeexul. État de santé aussi am na ñu koy saytu, xool ba xam war naa génn wala warut a génn. C'est-à-dire que damay bëgg toujours, xëy na du ma foncer lool lool lool, parce que am na ay bokk. C'est vrai, am na ay famille, mais itam nañ teg dëgg quoi. Pas trop sentimental. Parce que am na looy marqué ci sa wàllu histoire, sa diggante ak yoon, sa diggante ak ñi nekk victime ci yow. Parce que damay wax ni toujours nit ki am na ay famille, mais rey na nit wala gaañ na nit, ñu sentimental laajal ko ay droit am, mais ki dee ak ki nekk victime nag ñoom ëllëg lan mooy seen ay droit ñoom itam. Donc nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam, ñu bañ a topp vraiment yëfi sentimental ba nga xamante ni bii.
Yëfi Yaasin, yëfi Yaasin.
Waaw, yëfi Yaasin yooyu quoi.
Ba pare indi nga ne damay xiifal.
Nañ bàyyi yoon def liggéeyam quoi. Bu yoon defee liggéeyam ba noppi nag, après bu fekkee dañ koy bàyyi, ñu bàyyi ko, parce que am na ñu ñu tuumaaloon xëy na lu gën a metti li ko dal moom, te bi ñu génnee ñu ngi waat ci société bi. Mais bu ñu def pression quoi.
Mais ñu xoolaat seen réinsertion rek, loolu mën na ne aussi tàggat leen ba seen réinsertion mën a nekkaat. Loolu mën na ne la. Ay ca ñu wutali sa Mbuur, wàllu politique la ñuy àddu jëmale. Ousmane Sonko bu Pastef tàmbali naa ñàkk ay militant am foofee sa Njagañaaw, ndax ba bëri na ay militant yi nga xam ne war nañu ko gannaaw dem ci parti bi di APR, na dañoo gis ne ñoom ñaar, maanaam ñoom gis bokkatuñoo gis-gisin ak kii di Ousmane Sonko. Waa Magay Sey mi ngi bokkoon sa Pastef, léegi mi ngi ci APR, ñu teew lay kàddoom.
5 at yi nga xamante ne nii ànd nañ ko ak Pastef, parti Pastef Ndiaganiao, mu nekk ànd boo xamante ne nii am na ay responsabilités yoo xamante ne nii dénkoon nañ ko fa, dénkoon nañ ñu ko fa. Voilà, ñu doon ko doxal ànd ci ak li nga xamante ne nii moo di respect bu mat sëkk, doxal la nga xamante ni moom lañ ñu dénk ca anam ya mu ware ak na nga xamante ni moom la ko parti bi sàkko woon. Ba ñu defee loolu nag ba mu yàgg, ñu gis ne li nga xamante ni moo ñu jotoon a dugal ci ànd boobu, dem nañ ba ci biir, am na loo xamante ni sooxe na ci la nga xamante ni tamit ñàkk na cee dox bari na, ba tax ñu jël décision ne ginnaaw buñ ci xalaatee ci xalaat bu xaw a yàgg, ne bis ni ki tey dañuy dakkal ànd boobu nga xamante ne ni àndoon nañ ko ak waa Pastef Ndiaganiao, jaare fa tamit tekki bépp ndomba tànk boo xamante ne ni dañ ñu ko fa dénkoon. Mu nekk loo xamante ne ni jeunesse su Ndiaganiao patriotique, man maa ko yoroon. Donc bis ni ki tey ñu taal di tekki suñu ndomba tànk.
El Hadj, mu mel ni kon sa njagañaaw foofee sa mbuute, Pastef tàmbali na fa manqué élément am ndax dem nañu sa APR.
Manqué wu fa de. Pastef manqué néew fa doole de. Gis nga parti opposition yi nekk ci gox-goxaat yi, dañuy sippi kenn rek mu dem di yóbbaale base. Waxuma pour Pastef, waxuma pour PDS, waxuma pour Gëm sa bopp, waxuma pour kenn, mais dama ni souvent gis nga waa ji nii, malgré moom amul woon poids ci wàllu politique.
Pesewul woon daal.
Parce que yaa ngi koy soog gis, yow yaa ngi koy soog a jàllale. 10 ans yi ngay présenté journal, jàllale wu benn activité pour dooleel Pastef boo xam def na ko. Kan moo ne ci ginnaaw mobiliser toute la presse du département pour ñu couvrir déclaration bu muy def que moom génn na ci benn parti opposition pour dem benn parti pouvoir? Kan moo manipuler loolu? Kan moo orchestré loolu? Loolu du débat. Man bu ma nekkoon foofu du ma ko couvrir. Lan moo nekk ci ginnaaw? Ma ni dañu gëm seen bopp ci gox-goxaat yi, jéem a liggéey, indi ay changement. Li ñu gis ci gox-goxaat yi doxul, kenn ku ne gëm ko te bañ di victimiser wu pour nasaxal parti ba nga nekk liggéey ci ay at. Bu fekkee am nga ci vision ak xalaat, ndaw ñi nañuy am détermination bañ a topp li ñu leen di convaincre ci doxalinu parti pouvoir. Gisoo dañu gis ay ndaw yi ci nekk victime ci jamono nguuru Abdoulaye Wade. Nañu gëm fa ñu nekk, positionné en attendant élection locale yi ñëw, ñu dëggal seen bopp. Mais def benn daje woo presse bi, génn naa Pastef, génn naa Gëm sa bopp, génn naa PDS, génn naa fii, uniquement pour yow xëy na defa Bakar Fego wala non. Je suis désolé mam, dafa doon fekk booy dem doo yóbbaale kenn wala amoon poids fa nga nekkoon. Il faut ñu bàyyi di valoriser ndaw ñi te ba ñu nekk ci politique bi dëggantaan du woon doole bu ñu amoon wala poids bu ñu amoon, mais jël nañu la ci benn parti, indi la ci pouvoir bi, jël presse bi mobiliser leen, jël benn extrait nga def benn déclaration. Je suis désolé, même ñun désormais dañuy commencer seen déclaration yu ndaw yi nii, ay jóge naa fii dem fii, kenn dootu ko jàllale suñu rédaction yi. Loolu mooy yoon, parce que am na lu ko ëpp importance ci biir réew mi pour ñu jàllale ko. Ah quand même, quand même, je suis désolé.
Ñu waxtaanee visite bu njiitu réew président Macky Sall sa Kaffrine ak mouvement Gëm sa bopp ka leen teewal foofee sa Kaffrine, mouvement bu Bougane Gueye Dany. Moom dafa gis ne nag am jot weesuwul nga def sa délégation wutali foofee nga xam ne moo di sa Kaffrine di inauguré ab l'hôpital wala yoon wu nga xam ne nii sax pareegul. Ñoom loolu la ñu jàppee ne kon visite président Macky Sall loolee lay niru, ndax dañoo gis ne jamono ji bëri na ay jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, moo gënoon muy dem di inauguré lu nu mel, maanaam yoon wu nga xam ne 37 kilomètres la ak l'hôpital bu nga xam ne liggéey ba yembagul, te banqaas boo fi laal fii ci réewum Sénégal dafay metti. Du ñàkk daañ si ànd ak Alioune Kane si sunu yeneen jotaayu xibaar. Maa ngi gis sànq message bu Mame Diarra Fam, nee na fii Abdoulaye Wade mësul inauguré lu nga xam ne yeggagul. Mu ngi may menacé Mame Diarra Fam. Ay sunuy xarit ngeen, l'honorable député, dañuy seetaan wax di ñu teewlu fajar gu jot. Ñu wutali sa marché Sandaga. Xam ngeen ne 2013 la ñu ko tëjoon, liggéey ba yéex na lool. Mu mel ni kon yàggatul dara, liggéey ba dañ ko tàmbali. 7 milliards si la liggéey ba si la ñu ko xayma. Monsieur le maire Alioune Ndoye moom moo ko xamle ni ki démb, te durée liggéey bi 2 ans képp sa lay toll. Ñu ànd seen Ndeye Khady Diouf.
Du yàgg dara daañu soobu ci liggéey yi soxal tabaxaat marché bu Sandaga. Processus bi yépp yemb na lu ngir sàmmonte ak taarixu màkkaan bi.
Cet appel d'offres, il est à
Appel d'offre bi mu ngi toll ci lu ëpp 7 milliards bu toftal 200 millions ak 8. Ñu ngi ko attribué groupement d'entreprise bi ñu duppee Ecotra Group. Délai ba toll ci 2 at.
Contractuel de 24 mois.
Ci lu jëm ci droit yi nga xamante ne ville bu Ndakaaru da ko doon réclamer ci marché bi, maire bu Dakar Plateau di xamle ne.
Droit réel yi ñuy won Sénégalais yi, dañ ci bind commune de Dakar. Léegi may laaj, est-ce que commune de Dakar bu 1933 mooy ville de Dakar de 2021? Ñaare bi mooy ba ñuy def commission ad hoc 2014 pour wax léegi ville dañ ko tas ci wàllu collectivité, dañ koy recréer waat. Les équipements marchands yi nga xam ne ville moo ko yoroon, dañu ne maintenant c'est totalement dévolu aux communes.
Liggéey yi soxal yeesalaat marché bu Sandaga dinañ ko amal kon ci 2 at. Maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye di dalal xel yi daanu def seen kéemtalaay kàttan ba wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne ni liggéeyu marché bi dina ko jural askan wi.
Foofa na jot na liggéey bi yemb de, ndax mu mel ni jaaykat yi ñu yóbbu xam ban marché fi ñu leen toxal noonu sonn nañu de.
Waaw, problème la boo xam ne dafay yàgg sax d'ailleurs, parce que quand même ñu ngi fàttaliku Abdou Karim Fofana ba ñuy daaneel marché bi, waxoon na ne que ne rapidement dinañ ko tabax. Mais tey gis nañ combien de temps nañ toog tabaxuñ ko. Ñaata pères de famille ñoo fa nekkoon? Plus de 1500 pères de famille qui gravitaient autour de ce, bon, noonu laa ko mën a tuddee, marché Sandaga. Tey ñoom ñëpp ñii ku ci nekk uti nga foo jëm. Te il n'est pas dit que fa ñu dem sax am.
Nañ fa lañ fa bëggoon, ñii perte nañ seen liggéey parce que mënatuñ dem foofu noonu. Donc mu nekk loo xamante ne nii état du Sénégal da ci war a taxaw tabax ko, ñu dépasser ce problème là, parce que nag mi ngi durer te jusqu'à présent à l'état promesse rek la toll. Abdou Karim Fofana wax na ko, maire Plateau ñëw na wax na ne 2 ans nañ jëm. Je crois li war mooy ñu attaquer les travaux très rapidement. Je crois que buñ ko achever, nit ñi mën a ñëw continuer waat seen liggéey.
Dina dox. El Hadj, jaaykat yi nga xam ne ñoo nekkoon Sandaga, ñenn ñi dee nañu ndax de ay bor, ndax dañu defoon ay prêt ba léegi mënuñu ko fay. Ñenn ñi nga xam ne ñoo daan faj bu mu gàcce yi, ñu ngay dox di tàllal loxo. Kon jafe-jafe yi metti na.
Man sax dama bokkoon ci ñu bokkoon ci plateau bi ñu doon def fii, jagleel ko defaraat marché Sandaga. Ñu jël Abdou Karim Fofana en direct, mu participer ci débat boobu. Ku ma noonu dinañ toogaat atum lëmm te travaux yi du commencé. Atum lëmm te duñu ko daaneel.
2013 ba léegi.
Atum lëmm te duñu commencé. Léegi ñoom ñi fa génne woon commerçant yi, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi voyager, ñu ngi jënd waat ak waa Palaan. Léegi commerçant yi un an yoo xam ne dañ la génne fi ngay liggéeyee, yóbbu la foo xam ni dañu la woon provisoire la, parce que waxoon nga leen foofu du am client, muy 4C.
Waaw.
Place bi ñu la yóbbu melul ni sa bos, amoo fa woon sañ-sañ bi nga am, du jëmuwaayu nit ñi. Léegi ñooñu daaw ba léegi lu ñuy dundee? Am nañu jabar, am nañu doom, am nañu yeneen soxlay àdduna. Gis nga li yonente bi waxoon rek, ku mbiru jullit yi yitteelul wala mbiru nit ñi, ah, bokkoo ci ñoom. Maanaam faw nga bokk ci ñun, suñu mbir yitteel la, nga soog a xam ñun souffrance bi ñu jànkuwanteel pour mën a jël ay décision gi àtte suñu kaw. Nañ xool daaw ak léegi commerçant bu ñu lem loxoom. Li lay rasuli du woon ci Alioune Ndoye la ñu doon xaar pour mu ñuy annoncé waat, parce que ministre bi yoroon lu jëm ci wàll boobu moo ko annoncé woon. Ñaari ministre sax, yéen a ngi fàttali ko tukki guddi bi fa Aly Ngouille Ndiaye doon def. Te mu xawoon a jigéen teg jamonoy korité, ñu ni may nañu leen ba ngeen korité ji ba ñëw.
Après Korité gi, waaw.
Boobu ba léegi, ba korité ñëwaat na, ba tabaski waa ji ñëwaat. Nañu li ñuy entamé sumb ko def ci benn bëmb Sénégal yëpp toog di xaar, nañ ko def.
Dañ ko def.
Moo gën yeneen détails yi nii quoi. Taal nañu fa ay lacrymogène, yóbbu nañu fa ay bulldozer, menacé nañu fa. Ba tey grawaa yaa nga fa. Xoolal brouette ya fa nekkoon mbalit. Bu ñu wàccee moom la benn brouette bu ci xoos sama oto sax bëgg dem.
Ayca, di yaakaar ne kon say kàddu du tàbbi si du tàbbi si noppi ku tax.
Na meloon la mel Sandaga, dara bougé wu fa.
Ayca, ñu jàll si ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Bàkk ba ji Pape Mante Mboup, borom Jam City ak Dugar, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay bu baax a baax, le grand maire.
Ñu koy door ak kan bu footballu tefes gi, demi-finale yi Sénégal Maroc tey jii.
Waaw, tey jii kon ñu jàppale nag bu 16h15 jotee foofu ca Saly si lañ fas yéene nag amal demi-finale gu njëkk jëm nag ci CAN beach soccer bi nga xam ne fii lañ koy dalloo. Sénégal fas yéene ci laale ak Maroc. Mu nar a nekk nag ñaari équipe yoo xam ne jotoon nañ xamante, ndaxte Sénégal ci wàccaay nag jotoon na daan sax ñii di waa Maroc ñetti yoon. Waaye nag jongante bi dina wute ak yooyu la jongante bu ñu sukkandikoo ci ki leen di tàggat boo xam ne daal lépp lu ci war nag dinañ ko def, muy Ngalla Sylla. Ñu teewlu ko ak kii di Soxna Fall. Waaw, mu mel ni waaw, mu mel ni Ngalla Sylla jàppandeegul.
Jàppandeegul. Ayca kon ma
Waaye di fàttali tamit ni beneen jongante bi dina am nag ci diggante Uganda ak Mozambique. Loolu bu 17h30 jotee lay doon. Waaye jàppal nag final bu ndaw bi ci diggante Tanzanie lay doon ak Égypte. Ñaari équipe yu qualifié yi nag dañuy dem directement rek ci nag coupe du monde bu ñu fas yéene amal foofu ci Moscou ci weerum août.
Basketball Africa League, mu mel ni kon AS Douane quart de finale la ñu yem.
Waaw, AS Douane nag aventure am ci édition bu njëkk jëm ci Basketball Africa League ni ki démb nag la jeex foofu ca Kigali, gannaaw ba ko nag US Monastir daane 86-62. Kii di coach Madiène Fall bi nga xam ne moo yoroon équipe nationale U18 U19 yi di ñëwaat nag bu baax a baax ci parcours bu AS Douane. Ñu teewlu ko ak Sadio Abibou Ka.
Élimination Douane, li ko gën a rey moom mooy jeu intérieur bi. Ah, bien vrai que ñun ñëpp am nañ déception ak vraiment dina encore davantage par rapport à la compétition, mais basketball moderne moom, fekkee ne amoo njool, day am problème. Douane loolu moo ko rey. Match équipe yi, match yi ñàkk yëpp, c'est parce que au niveau du rebond on est dominé, au niveau du jeu intérieur aussi dañ ko dominé woon. Ñi ñu gagné ñëpp loolu la ñu gagné. Benn affaire aussi tamit, boo xoolee recours yi aussi tamit, dañu doon xaar vraiment indiwuñ ko, parce que boo xoolee égyptien bi, à chaque fois donc day génn donc sur cinq fautes, et que sur le plan offensif aussi li war a apporté wu ko dans bi war aussi amu ko donc dans la raquette. Xëy na donc loolu moom gën a sonal, mais je dis que vraiment c'est une élimination amère la, mais lépp ay jàngat la rek quoi, ñu prépare donc pour les années à venir.
Di fàttali nag ni lu jëm ci wàllum Édition bu njëkk jëm nag ci Africa Basketball Africa League, demi-finale yi nag xam nañ ñu muy tëddee. Kon ni ki ëllëg nag ci samedi bi, Zamalek bu Égypte moom moo fas yéene laale ak Petro Luanda bu Angola. US Monastir bu Tunisie ak Patriots bu Rwanda lay doon. Final gi nag kon ñu jàpp ne dinañ ko amal niki ci dimanche gi.
Championnat local, 13e journée, retard diggante Jaraaf ak Ñaari Tali, nu mu mujjee?
Waaw, Jaraaf nag moo mujjee am ndam ni ki démb ci kaw Ñaari Tali 2-1, jëm nag ci 13eelu bëccëg, match en retard. Kon Jaraaf bu Dakar waxtu wi nag ñëwaat na ci huitième place bi, am nag lu toll ci 22 poñ, tolloo ay poñ ak Dakar Sacré-Cœur. Ñaari Tali nag moom waxtu wi ba tey nag moo nekk ci ndadde ci championnat bi ak 9 poñ. Kon ñu jàpp na sax Jaraaf bu Ndakaaru nag lu jëm ci 18eelu bëccëg moom ni ki ci dimanche gi bu 17h jotee ci stade Amadou Barry ci la fas yéene laale ak ki nga xam ne moo nekk ci bopp championnat bi di Teungueth FC. 18e journée boobu sax ëllëg lañ ko fas yéene tàmbali nag ci diggante Jàmbaar ak Douane, 17h lay doon. Ci dimanche gi nag lañ koy ndax kepp Mbour Petite Côte ak Ndiambour bu Louga la. Ñaari Tali ak US Gorée, AS Pikine moo ci fas yéene dalal ñi di waa Dakar Sacré-Cœur. Casa Sports ak Génération Foot, CNEPS Excellence bu Thiès ak équipe bi di Stade de Mbour lay doon.
Wàllu athlétisme ak réew Afrique sowu jant, Sénégal daneen dina bokk si jongante yi.
Waaw, lu toll si nag 20 athlète kon ñoo fu nag waxtu wi ñoo ngi foofu ca diwaanu Nigéria, lépp rek ngir jëm nag ci wàllum championnat d'Afrique région ouest bu confédération africaine bu athlétisme ni nga xam ne nag ni ki ëllëg lañ ko fas yéene tàmbali ba benn fan ci weeru juin. Bu ñu sukkandikoo nag ci président athlétisme bu ligue bu Ndakaaru di El Hadji Bara Thiam, mu gis ne nag bii les participation Sénégal daal en tout cas dina ci nag wane boppam ngir nag waajal lu jëm ci wàllum championnat d'Afrique yi ak Jeux olympiques yu Tokyo. Ay kàddoom kii di Sadio Abibouka ak El Hadji Diène ñoom ñoo ko taataan.
Am na ay championnat de la CEDEAO yu am Nigéria yoo xam ne 35 athlètes sénégalais ñi ngi fa pour défendre couleur Sénégal. Donc foofu déjà ay avant-goût la yu championnat d'Afrique yi. Danañ leen fa évaluer. Ñooñu li ma leer mooy ñu si bëri danañ dem championnat d'Afrique, parce que ku ci def minima championnat d'Afrique rek da ngay dem. Ñi dem Nigéria dañuy représenter ci Sénégal, parce que compétition boo xam ne la avant-goût championnat d'Afrique la. Donc dañuy représenter ci Sénégal. Seen objectif moom mooy indi ay médailles. Donc dañuy permettre sax ñun aussi fédération ñi mën a évaluer li ñu am. Suñu objectif mooy vraiment am ci ay médailles d'or, ay médailles d'argent ak ay médailles de bronze.
Kon Mame Mbaye Ndiaye, le grand maire de Tëngéej, fii la ñuy ndar keppe nag lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Ayca, dig daje kon. Dafa soxor, xam nga nekk.
Non mais c'est que li ma si xaw a jaaxal ak maire boo xam ne xam naa ne diwaanam moom namm nañ ko de.
Bul dugg ci gàm boobu. Dig daje 12 heures.
Waaw, 12 heures la.
Ci kàllaama nasaraan 13 heures.
Simon Fiafa, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop.
Le député du peuple, jaajëf El Hadj.
Jaajëf maam.
Foofu na sama noonu la.
Yàgg na.
Fan ñëw fan?
Mënul nekk maire Tëngéej.
Dëkkatul Tëngéej.
Parce que dëkkatu fa.
Commune bu Rufisque Ouest de.
Loolu war naa nekk lu waa dëkk.
Man maay nekk commune bu Rufisque Ouest, man maay nekk maire bi.
fenn doo fa nekk
Loolu waa Tëngéej def nañ ma ko ba noppi. Waaw, loolu moom leer.